Mi la ñuy wax rek ak épreuve bac général. Ndongo yi nag tey lañ doon def rek seen bés bu mujj. Ñoo amoon ci rek épreuve philosophie. Ñoom sax gis nañ ne donte mën nañ ne épreuve yi lu xaw a yomb la, ndaxte nag am nañuy jafe-jafe ndax seen programme daal jotul yegg. Loolee doon la nga xamante ne rek yenn professeurs yi nanguñu ko. Ñu teewlu ci reportage bi ñu ci Abdoul Khadir Mbacke Seck defaral, andi ci ak Ababacar Camara.
Ay groupe yuy waxtaan ci cours école bi ginnaaw ba ñu noppee ci seen examen, candidat yi di waxtaan ci épreuve philosophie bi ñu doon def. Jàpp nañu ne jàppandi na.
Philosophie bi tey abordé nañ ko ci calme, ndax contrairement ak sujet yi jàll, philosophie moom tey xawoon na tane.
Sujet philosophie bi, premier sujet bi moo xawoon na tane ci man te moom laa choisir.
Wante ndongo yi xamle nañu ne session de remplacement bi moo gën a saf session bu njëkk bi. Ci loolu nag wax nañ tamit ne seeni jàngalekat yi ñoo respecté wul cours de rattrapage yi.
Ñun pare wuñ suñu programme ba léegi. Ba pare am na lu ñu doon wax tamit naan mais professeurs yi continuer woon nañ seen ay cours de renforcement yi, mais loolu amul. C'était des cours de renforcement payants, boo amoon xaalis doo ko def. Kon gars yi xam naa xalaatuñu woon lool moo tax ñu jox ñu, mais sujet bi moom première session bi moo gënoon yomb deuxième session bi.
Lu ni mel jàngalekat yi weddi nañ ko ba mu set wecc te di xamle ni lépp ci programme bi def nañu ko.
Ndongo boo xam ne sax da ngaa yem ca la ñuy wax xaaj bu njëkk ba, xët bu njëkk ba, premier chapitre bi, donte foofu rek nga yem, am nga ay gànnaay ak jumtukaay pour nga aborder sujet yi. Kon nag maanaam loolu boo déggee ma di ko wax te di ci insister, mooy damay dégg yenn ndongo yi naan non, li ñu jàng ci philosophie bariwul ak loolu. Xam nga laaj nga ma ndax cours philosophie yi doy na. Man la cours philosophie sax jeexitalam du mun doy. Cours philosophie daf lay ñawalal sa xel rek pour nga mën a demal sa bopp.
Épreuve philosophie nekk na li mujj ci bac série littéraire ak scientifique yi. Ci xaarandi résultat yu metti, élèves yi am nañu njort gu rafet boole si di tàllal seen loxo.
Dañuy des rek ak bac boobu ak professeur bi ñuy woowe El Hadj Songe Diouf. Moom nag àdduna rek jëmale ci ñaari sujet yi mu jëm ci indi ay leeral.
Teesante la, sujet xuloo la. Laajte bu njëkk bi, parce que boo ko seetloo, li muy und mooy dañ naan boo nit ñi dañuy faral di wax naan philosophie moom ay waxi neen la rek, ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne xamuñ ci dara. Sujet bi nag moom dafa du mooy loolu, wan ne philosophie même bu fekkee wax la, kooku li muy wax daf koo xam. Ñaareel bi nag dañuy war a ne philosophie du newul rek ay wax yu ñuy sànni ci ngelaw. Philosophe bi la muy wax mën naa nekk loo xam ne da koy dund, maanaam li muy solo mu nekk ci xelam, loolu daf koy jëriñoo ci àddunaam. Loolu mooy sujet bi bu njëkk bi. Mu ngi jëm ci li ñuy wax taar. Taar maanaam lu rafet, ndax lu rafet da nga koy yëg ci sa yaram, wala lu rafet ñëpp ku ko xool da ngaa war a mën a d'accord ndax rafet na am déet. Donc élève bi liñ koy laaj, maanaam candidat bi, mu jéem a wane ñaar yëpp, wane ne am na taar yoo xam ne am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne man maay xool sama bët mooy taaral mbir mi, waaye du mbir mi moo taarul boppam. Am na ñoo xam ne am dañ naan mbir mi bu taaroo taaru na mu war a taaroo, képp ku ko xool di nga ko gis. Donc ci loolu la tënku.
Ci bitim réew la ñu dem rek foofee ca Mali, ci bët saalumu réew ma nag am ña ràññeeku.